Chers téléspectateurs internautes de la RDV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jaajëfal lu bëri bëri, am iti mbégte, contentement teew fii di leen présenté seen émission Xel ak Xalaat. Xel ak Xalaat nag kenn dootul leen ko présenté fii si RDV, ndax dañoo fas yéene waxtaanee rek tous les maux qui gangrènent la société sénégalaise de nos jours, car quand les valeurs s'envolent et les convictions ne sont plus sincères, personne ne viendra changer les choses à notre place. Tey nag nu ñëwaat ak ponk bu am solo, ponk bi nag di la prière et le coraniste, di si dalal ki nga xam ne mooy Oustaz Ab Diop. Yaa Oustaz, noo ngi lay nuyu, di la siyaar, am mbégte, contentement di la dalal fii si RDV, la chaîne des valeurs.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk mi Fadiga, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax, wax di wax waaleykum asalaam wa rahmatullah. Ñuy nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm incha allah. Comme ni nga ko waxee rek, ñu fas yéene waxtaane thème boo xam ni mooy julli ak ni ko coraniste yi déggee incha allah, Cheikh Fadiga.
Jërëjëf yaa Oustaz, noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Yaa Oustaz, ba ñuy ñëw rek suñu ponk bi, nu taxaw tuuti si li nga xam ni mooy actualité li mu mat weer fii si réewum Sénégal. Ñu bëri noo ngi see wax, waaye tey yaa Oustaz, bi nga déggee xibaar yi muy borom ñaari tur yi fii si réewum Sénégal. Sénégal nag dafa nekk réew bu ndaw. Sénégal dafa nekk réew moo xam ni si ummu islamique bi du nu ñee, du nu naw. Lu tax? Ay valeur la woon, te valeur yooyu duñ ko doon si jàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nu doon na ko si jàngale mag ñi, ñu si mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, ñu si mel maam El Hadji Malick. Tey boo déggee mbirum góor jigéen ñi pendant un mois, H24, 7 jours sur 7, ngay dégg mbirum ñaari tur yi. Yaa Oustaz, loo yëg en tant que jullit?
Waaw, alhamdulilah, comme ni nga ko waxee rek, mbir mi nekk na benn phénomène boo xam ni bu doy waar la, waaye li koy waral rek mooy yàqu yàquti jikko. Kenn du wax yàqu jamono, ndax jamono mooy borom bi subhanahu wa taala. Yàqu jikko la ñuy wax, ndax mbir mi mi ngi njëkkoon xewee ci nit yonent Yàlla Luuti alayhi salaam, fa la njëkk amee. Moo tax mu ne leen maa sabaqakum biha min ahadi min al alamin, kenn jiituwu leen ci, ñoo ci njëkkoon. Waaye mbonte gi loolu bon moo tax Yàlla bi mu koy faagaagal dafa wël yëkkati suuf si ba ci kaw, wëlbati leen, taw seen kaw ay xeeru jóge safara. Pour rek éliminer loolu, war ni lii moom dara gën koo yées. Mais nag xam nga seytaane ak pexem di fexe di débrouiller, di juddalaat mbir yooyu la. Mu juddu ndànk-ndànk ba nga xam ne bi ñu yeggee ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jàngale ci njàngale boo xam ni pour loi boo xam ni day dox ba keroog àdduna tukki. Mu ne man wajadtumuhu ya'malu amala xawmi Luut faqtulul fa'ila wal maf'ul bihi. Képp koo xam ni fekk ngeen ko muy jëf jëfu ni seen Luut ya, mooy rey leen ko koy jëf ak kuñ koy jëf. Loolu nag yonent bi waxoon ci mbir yu bare bare bare, mooy ba ci ki nga xam ne da koy jéem a lawal pour mu law. Yonent bi daan na wax ni dañu ne laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al muxannasina min ar rijal wal murajjilaati min an nisa. Yonent bi rëbb na góor goo xam ne dafay jigéen jigéenlu ak jigéen juy góorgóorlu. Bu ñu waxee loolu, waxuñu koo xam ne Yàlla da ko bind ci melokaan boo xam ne noonu la ko Yàlla bindee, waxam xaw a nooy wala jëf ko nooy, mais koo xam ni Yàlla bind na ko ci melokaanu góor, muy jéem a doxal yooyu nga xam ni mën na contaminer société bi. Ñoo yéen dafay axrijuhum min buyutikum. Yoon dafay loolu bu amee nga lijjanti lijjanti sottiwul, li nga war a def mooy dégager leen, génn leen kër ga, ndax balaa ñoo contaminer ñeneen ci kër njaboot gi. Kon phénomène bon la boo xam ni l'islam pen boobu la ci teg, muy wàllu góor, muy wàllu borom ñaari tur yi, muy lu doy waar loo xam ni bu yàggee la mën a jur muy lu dangereux. Mooy benn, bu fekkee ni réew ya nga xam ne ñoom dañ ko légaliser foofa, mu dem ba seeni jigéen ñi am jafe-jafe góor gu leen takk. Léegi ñu mujj ñoom seen jigéen ñi bu ñu ñëw fii di bopp bi suñu góor yi di yóbbu ba pare, ñu bëgg a jëlaat suñu yenn góor yi delloo leen foofu, day mujj doy waar. Léegi ñu ñooy le grand perdant ñu lay doon. Suñu góor yi bu ñu bëggee ñu soppe ko pare, ñoom seen góor amatuñu góor gu takk seen jigéen, seen jigéen ñoo jël si des suñu góor yi, day mujj doy waar. Waaye nag li gën a yéeme ci mbir mi mooy dafa am benn kuréel bu ñuy wax li coraniste, mooy bu ñu war a waxtaanee tey jii. Ñoom li ñu gëm mooy Yàlla neen lu bon la, waaye amul benn peine bu ci Yàlla teg. Kon ñoom tey bu fekkoon ne seen loi mooy dox bu ñuy àtte woo ñoom, mooy kon amoo droit laal góor jigéen, seen gay pride bi mën nañ ko def, amoo ci droit wax, mënoo lijjanti dara seen mbir, essentiel bàyyi leen si seen borom subhanahu wa taala. Léegi muy mbir boo xam ne mën na law ba yàq jikko. Kon l'islam dafay def saddu zaria, mooy dafay fekk mbon li nga xam ne fa lay lawee, mu jéem a fexe ba fere na loolu pour balaa moo law di contaminer société bi incha allah.